Elle est talentueuse, mën na utiliser talent.
Mais kii Karim, ci kaaw Mia bi, parce que après dégg nañu ku mel ni Badara. Mu am benn rappel bi mu def.
Badara Gadiaga.
Gadiaga. Mu ne métaphore ci cadre boobu yàgg nañ koo dégg ci musique, et je pense que dégg nga bi muy expliquer yenn sonorités yi, paroles yi nga xamante ni c'est des paroles yoo xamante ni voilà, rafetul ci dégg-dégg. Mu ne comme si que peut-être yàgg na fi, yàgg na fay am. Peut-être métaphore la boo xamante ni ñoom artistes yi ñoo ko daan utiliser.
Waaw, léegi Badara Gadiaga bi mu waxee loolu tamit, taxul mu nekk ci dëgg ci loolu mu wax.
Ah.
Loolu xoolal, Ndiaga Mbaye bu dee daa woy loolu, ma walax ndi ko, ma jupparndiku. Ndiaga Mbaye woy na lu baaxul, yàlla na ko Yàlla yërëm. Xoolal Papa Ndiaye, Papa Ndiaye kii nu mu tudd?
Coppet.
Du coppet de, kële borom di mbax turu xaw ma.
Papa Ndiaye.
Rimbax Papa du Papa Ndiaye coppet. Yow xamoo sax kii la, Papa kii géwal, Papa Ndiaye géwal.
Papa Ndiaye géwal.
Waaw.
Waaw, après Papa Ndiaye coppet.
Non, Mais Papa Ndiaye géwal moo njëkk a way loolu. Papa loolu la Badara Gadiaga wax, dafa ne Papa Ndiaye géwal.
Waaw.
Woy na rimbax turu rimbax papax, ñu koy teg RTS. Comprendre nga? Mais xoolal, Papa Ndiaye géwal su woyee rimbax turu rimbax papax baaxul, woy na lu bon. Loolu jarta publicité, jarta défendre parce que baaxul. Foofu je ne suis pas en face ak Badara Gadiaga. Loolu baaxul, lu bon kenn du ko promouvoir. Yàlla dafa ni.
Non, mais moom exemple la joxe.
di surtout Nisa, surtout Nisa, Yàlla dafa ni moom du yërëm kuy promouvoir lu bon. Est-ce que dégg nga baax la si donc kon amul benn njëriñ di promouvoir lu bon. Les femmes, surtout les femmes, Yàlla da ci wax loolu, mu ne man Yàlla dafa ni man du ma yërëm kuy promouvoir lu bon. Donc rimbax turoog Ndiaga Mbaye bu dee woyoon na ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Keneen ku ko way, yooyu yëpp métaphore yooyu yëpp, dama ne mu ngeen woy ba pare te du ngeen yegg foo xamante ni day indi yenn yi, te mi ngi commencé dugg ci monde bu doy waar, te musique bi surtout réseaux sociaux yi ni ñu mel léegi. Mu yàgg ak mu bees yëpp baaxul, rafetul. Te Jamra dañ ko war a soutenir, te Mia dañ ko war a wax arrêteel, nekkul ci dëkk, xamal ko ko. Te Jamra fu ñu ko fekkee dañ ko mënul jox xaalis, soutenir ko, jàppale ko, bàyyil jàmbur. Waaw, parce que ci dëgg la ne, te lim ne moom la Serigne Touba gërëm, moom la Baye Niass gërëm, moom la El Hadj Malick gërëm, moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gërëm, moom la jàngu bi gërëm.
Mais est-ce que du dañ koy xaar ci yeneen combat yu gën a noble?
Yan? Mais
Par exemple tey gis nañu wàllu mendicité bi.
Waaw.
Gis nañu ku mel ni Tahirou Sarr def ci question écrite à l'Assemblée nationale. Ba pare dénoncé ne yalwaan bi war nañu xool nu muy jeexee ci réew mi.
Waaw, xam nga.
Te yu ni mel noonu aussi war nañ ci mën a gën a xaar Jamra.
Mais waa ñu man, mais Jamra ñaata yoon la taxaw si yooyu? Ñaata yoon la Jamra wax si loolu?
Mais xam nga souvent Jamra ka su lu bu dee côté people bi la ñuy gën a sentir Jamra.
Waaw, mais
Maanaam lu jëm ci cadre. Porté na plainte art, surtout côté artistes yi boobu foofu lañ koy gën a sentir.
Mais Xoolal diine bi. Ku ko bëgg féete fépp doo ko mujj féete fenn. Jamra mënut a nekk fépp. Te xam nga bu baax, xam ngeen bu baax côté artistique nu mu influent wee, li mu mën a yàq ci jeune, fi mu yàq, fi mu toll ak profondément ne mu yàq. Jamra lan la mën def ci mendicité bi? Tere ñi ñu yalwaan. Jamra daa am budget bu ko état jox pour mu di tam subventionné daara yi. Problème lan la?
Tey bu mu gisee Mia mu def lu benn affaire. dem na Porte que plainte.
Dafa jug wax. Waaw, léegi Waaw.
Was lu ci àq. Boobu tamit na si def noonu.
Bu gisee lan ku yalwaan mu génn wasu ci ax.
Non, maanaam ñoom seen association bi ñu yor.
Waaw, ñu def lan?
Di dégg ci yu mel noonu.
Comme nan? Da nga may expliquer lu Laa la déedéet, leerul de.
Mais li ma wax Karim leer na nag. Parce que dama ne wàllu mendicité bi, lan la ci Jamra def?
Wàllu mendicité.
Lan la ci dox comme jéego?
Léegi xam nga problème bi lan la? Dama ne la Jamra mënut a féete fépp. Jamra li mu mën mooy surtout artistiquement, côté showbiz bi nii. Artistes yi dañoo am influence bu grave grave grave. Côté sangara yi booy yi di jënd nii ci xola jàng def na ci xeex bu ne yàmbaa xeex. Jamra su defee naka sul noonu, dama koy attaqué ba naaw laaj ko, musuma ko may dara. Keroog ba mu demee si ci conférence de presse Wally Seck bi, may ma ko dara.
Ah, daf cee demoon.
Loolu yàgg na, demoon na foofu di jëm a na day soutenir Wally Seck pour mu bàyyi affaire yi muy sol. Après ñoom nañ xool sax nu Wally di sol, loolu lu baax moo ko fa yóbbu.
Moom Plainte woon na fi Wally sax.
Waaw, d'accord, c'est-à-dire moom mus ci loolu la mus a dox, te loolu lu baax la. Mais su defee erreur dañ ko koy wax, dañuy dal si kawam. Mais li mu nekk nii dëgg la, nañ ko si jàppale. Ku ko mënul jàppale, bàyyi jàmbur. Man loolu laa gëm. Léegi nag wàllu yalwaan wi nag, ki ko war a gérer xam nañ ko, ñi ko war a gérer xam nañ ko. Tey moom laa la wax fii la passé, maa ngi ko wax si daara yi, ñu bëgg jël daara yi def leen ay yalwaankat. Nag les talibés ne sont pas des enfants de la rue, ils sont pas des enfants de la rue. S'il sort fajar gi la ñuy génn, dañuy jàng 4 heures du matin ba julli fajar, après dem yalwaani ndékki. 9 heures ñu delluwaat jàng ba 14 heures ñu dem yalwaani añ. 15 heures ñu delluwaat jàng ba 18 heures, 19 heures ñu dem yalwaani reer. Ñooñu taxawaalu ñu lekk moo leen génnee. Fonds politique yi état yi jël di ko foowee, oto 400 millions yi ñuy dawal ak ay Maybach 1 milliard yi ngeen di dawal, boo leen ko jëlee këpp ko ci daara yi, daara yi dootuñu yalwaani. Des gens yu tekkiwul dara ci réew mi, ñoo xam amuñu benn njëriñ, ñoo fi nekk am yor ay milliards yu dul jeex, te lenn may moo leen ko may parce que mën nañ dajale ñett nit ci koñ bi.
Mën nañ dajale fii, dugg fii, génn fee, dajale ñett nit, ñu dem voter benn nit. Nit après ñu defal ay privilège, ñu ci am lu ne. Président nga ne fonds politique 80 milliards la yor, dañ ne ko bu la neexee sotti essence taal ko. Bu ko jëloon chaque année mu jël ko këpp ko ci daara yi, daara yi duñu yalwaani. Kon loolu du jamono mënta féete fépp. Loolu rek laay am lu may expliquer solo, jamono mënta nekk fépp la.
Sànq ba tey yaa ngi insister ci mot privilège. Luy privilège?
Ah, xam nga privilège état. Privilège maanaam tu as toutes les possibilités, c'est-à-dire yow li xam nga régime bi fi nekkoon avant. Dañ doon jooy ñu ne ñoom dañu am dañu, c'est-à-dire ils ont les possibilités de nangam passeport diplomatique. Xam nga, par exemple comme privilège yu député Assemblée nationale par exemple, dañu doon kaas ñu ne salaire député Assemblée nationale yegg na 1 million et quelque, du vrai. Ñu ne dañuy bénéficier wu ci benn, dañ leen jox 4 4 4, dañ leen jox carburant, tant de carburant. Président groupe parlementaire day am fonds politique. Xam nga am nañ possibilité, c'est-à-dire ay possibilités yu bëri yoo xam ne ñoom am nañ ko, te loolu leen ko may, mais parce que ay député lañ. Mais ñoom li ñu am si possibilité, maanaam la ay privilège la li ñu leen yombalal noonu yëpp noonu, est-ce que ñoom seen devoir ñu ngi koy def?
Ah, da nga jàpp ni defuñu seen devoir.
Xoolal rek.
Ah, yow laay laaj question bi.
Moo tax ma loolu la ñuy jooy nii parce que.
Parce que yow tey boo taxawee nga wax loolu assemblée, ñun gis nañu chaque jour député passé fi, bu ñu leen woowee ñëw nañ. Absent yi lu si ëpp sax du génn ci ñoom. Lu si ëpp ñeneen ñooy absenté ñu dul ñoom.
Léegi nag.
Commission yi ñu ngi dem.
Waaw, commission yaa ngi dem, mais commission
Maanaam commission yi ñoom ñu ngi dem. Ci travaux commission yeeg yooyu yëpp.
Waaw, ñu ngi dem ci commission yi.
Moo tax ma ne la léegi yow li nga wax nii foo ko teg?
Léegi nag loolu laa expliqué. Xam nga tey priorité yi nga xamante ni moom moo am ci réew mi, ñu taxaw ne jot doon ko xeex di rey.
Allez-y, waaw. Man su ma la déggee, c'est comme si que état bi moom deful dara ci dëkk bi.
Tous tasar. Xoola, tous tasar defuñu ko fi. Waaw, xeer defuñu fi maafe. Te xoola, xam nga lan la, buñ jugee, ñu woo leen ñoom ñëpp en tant que député, nga ni dañuy dem si kii plénière yi, bu ñu leen wooyee convoqué dañuy ñëw si kii et tout. Bu ñu ñëwee lan la ñuy def? Benn nit mooy taxaw am lu mu bëgg, lu mu wax ñu ne loolu la, xooluñu li askan wi soxla. Te loolu la ñu doon jooy ci régime yi fi nekkoon.
Ak Karim nag, côté boobu moom am na ñoo xam ne chaque jour ci Pastef lañ bokk te dañuy dénoncer.
Anañu?
Ay député bu dul benn du ñaar.
Anañu kan? Kan si? Wax ma kenn.
Bëri nañ fi.
Mais dama may limal benn.
Mun naa jël exemple député Saliou Dione. Mun naa jël ci Rama Bodian.
Saliou Dione lan la dénoncé? Lan la dénoncé?
Xaaral rek, mun naa jël ci Rama Bodian, mun naa jël ci comment dirais-je, député diaspora bi Ndeye Fatou, mun naa fi lim.
Ok, waaye léegi ça aboutit à quoi?
énormément de députés. Mais attends, ñoom ci hémicycle bi la ñu nekk. Sénégalais yi ñoo leen yónni. Suñu ñëwee war nañu dénoncer li sénégalais yi di dund. Man wax dëgg yàlla dem naa couvrir assemblée. Dégg naa leen ba tey ñu joxe requête seen population bi. Moo xam ci secteur de la pêche, moo xam ci inondation, moo xam ci environnement.
Waaw, léegi réew dafa am ay, xam nga dama la waxoon ne la réew dafa am ay sàppe la, te maanaam en réalité gouverner ay sàppe la. Parlement bi dafa am loo xam moo taxoon ñu fal leen, ñoom ñu am majorité, ñu jël Pastef jox ko 130 députés. 130 députés yi tax ñu jox leen ko mooy pour ñu taxaw ci yi nga xam mooy priorité yi. D'abord mooy d'abord ñu dindi li nga xamante ni mooy pouvoir yi nga xamante ni maanaam homme politique yi dañ koy am, wàññi train de vie wu état bi.
Ah, ñoom kay ci lañ nekk, ñu ngi rationaliser di.
Ah bon?
Ah oui.
Ñi ngi rationaliser ni?
Ah, chaque jour nga gis leen ñu ne ñu ngi rationaliser.
Ñi ngi rationaliser ni?
Waaw. Xaw ma.
Ngay dégg ay oto 80 millions ak ay 400 millions nii ñi ngi rationaliser.
Loolu kañ la?
Mais est-ce que yow yaa ngi fi?
Maa ngi fi kay, yow laa war a laaj ndax yaa ngi Déedéet.
Kon yëgoo yooyu yow. C'est-à-dire moom laa, est-ce que daal man moom laa la, c'est-à-dire xam nga moom laa la expliquer rek. Xam nga tey fonds politique nii bu ñu ko bàyyee ba léegi voté wuñu pour lever dindi fonds politique, loolu rationaliser la.
Lan may foofu?
Caisse noire, caisse noire, caisse noire 80 milliards. Président Assemblée nationale, président groupe parlementaire la, président groupe parlementaire day am 5 millions, 5 millions kii, 5 millions fonds politique. Président groupe parlementaire sans compter salaire am. Président Assemblée nationale El Malick Ndiaye am na 50 millions fonds politique. Loolu moo rationalisé. Xaalis boobu fan lay dugg, fan lan lay jël? Amul feneen fu mu mënoon servir comme yaa ngi wax ay daara ak ay yalwaan ak yooyu. Mais yooyu dañ ko doon xeex ak Macky Sall, dañ ko doon xeex ñun ak Macky Sall. Loolu lu ñu doon xeex la ba toog ak ñoom ñu ne ñu lii dafa xaram, dañ ko fiy jëlee. Yeneen ak yeneen, góor jigéen bii ñuy wax nii, góor jigéen nga xam ne, mais ñaata yoon lañ woo plénière, ñu taxaw woo seen kii taf taf, ñu dóor seen yi ñu bëgg def, attaquer opposition bi, lever ay immunité parlementaire, mais mënuñu dugal criminaliser homosexualité. C'est quoi le problème?
Ah waaw Karim, loolu est-ce que doo interpeller directement député yi?
Mais li may def nii lan la man?
Hémicycle bi, parce que Chaque jour ak chaque jour ak kii.
Man damaa def dama def Man damaa def lu raw loolu.
Chaque jour ak nu mu tuddati, plénière bu nekk di nga gis ku dugal question écrite wala ku dugal question orale.
C'est ça. Man dama def lu raw loolu. Man Dama def proposition de loi criminalisant l'homosexualité.
Yow loo def?
Dem yóbbu ko, teg ko, jébal ko président Assemblée nationale. Yëkkati ko, teg ko ci loxo ay député.
Waaw, léegi bi nga ko defee, ñoom lu ñu la tontu?
Mi ngi noonu.